Gars yi boobu ba léegi mën nañ ni xoolal gars yi ñu ngi jeté seen ndox yi, ah tubaarkàlla, ñu ngi seen sandwich yi. Vraiment li dafa doy waar, ah dafa doy waar, parce que boo xoolee, ah lu nekk gars yi seen nañ ko, parce que lekk du dugg, ndox du dugg. Gars yi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax. Mais peut-être tamit dañuy bañ violence rek, dañuy bañ violence. Waaw, violence rek la ñuy bañ. Mais gis nga doy na waar trop. Gars yi indi nañ seen i ndox, indi nañ seen i lekk, mais dafa métti nga nekk fii depuis, am na si ñoo xamante ni depuis 7 heures du matin ñu ngi fi, mais dañu indaale woon seen lekk. Mais gis nga tubaarkàlla, ay waay, xoolal ma sib si meew wa, oh là là, oh xoolal ma sandwich ba, ay waay jëlee, ay waay, ay li baax nii doy na waar. Soo gisee nga xamante ne lekk du dugg, dara du dugg.
Non, lekk dina dugg, c'est-à-dire naan yi dul dugg ak yenn affaires yi, ndax dañuy ragal violence quoi. Et puis le Sénégalais n'est pas violent. Waaw, seulement gars yi dañu indi ay ndox pour naan ak lekk yi, nooy affaire yooyu la ñu téye.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf taw.
Kontaan. Seen lekk yi, ñi nga xamante ne suba ba léegi ñu ngi fi, ah lekk ñu naan, indaale seen lekk, ñu leen di dugg, loolu loo ci xam?
Waaw, mais gaan loolu na métti na nag quoi, billaay. Stade bu mel nii nag gaan bu yanjee nii dañ cee waroon def may suma ay buvette yoo xamante ne dina mën a jaay ay lekk, wala ñu bàyyi client yi, jaaykat yi tamit ñu mën a dugg ndax ñu jënd lekk. Parce que imagine toi heure bii nii 7 heures nga nar fee toog ba 5 heures aussi nga tar lekkoo naanoo tamit day métti quoi, bëgg a supporter doo mën a sax jubiler, doo mën a yuuxu tamit quoi.
Doo mën a yuuxu.
Instant nii bilaay.
Acca, mi ngi noonu, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa leen di jaajëfal.
Maa ngi lay siyaar.
Waaw, doolu ziar frère.
Mais na nga dundee li nga xamante gars yi nee nañ lekk du dugg, dara du dugg?
Waaw, moo tax gis nga dañoo génn nii. Bëgg a ndëgërlu, bu ñu yegee duñu wàccaat. Waaw, moo tax ma laal crème bi nii rek, nga xam ne bu ma yëgee du ma wàccaat. Préparer ambiance reyante. Waaw.
Mais est-ce que sànq ba damay dégg ay 3 3, pourquoi 3?
Waaw, instant bi xam nga dañoo am équipe, Égypte ñoo ko mën, équipe dina la doon te yaa ko mën. Ñoo ko mën. Qatar dañuy dem tey jii, Qatar mbaa Bakiya mbaa Saint-Lazare mbaa Pikine wala Yoff, amul leneen.
Ayca, mi ngi noonu.
Waaw, jaajëf.
Kontaan, maa ngi lay siyaar.
Sant bu baax, ñoo
Daa mel ni yow dañ ne doo lekk, moo tax nga taxaw fi di lekk li ngay lekk de.
Waaw, noonu la demee nag de.
Yow foo jugee?
Man maa ngi jógee Kër Moussa.
Kër Massar.
Kër Moussa, Kër Moussa, région de Thiès.
Kër Moussa.
Waaw.
Lépp ngir seetaan si match bi.
Waaw, lépp pour seetaan match bi.
Mais lu tax nga taxaw fi di lekk sa lekk, lu tax loolu?
Ah waaw, mais boo duggee si biir bëgg a supporter doo mën a coob.
Doo mën a coob.
Waaw, dañoo bëgg nag am énergie. Buñ bëggee mën see nekk bu baax a baax.
Loolu nga gis daal yow.
Waaw.
Score bi ñaata la?
Non, 2-0 nag de laa gis.
Yow 2-0 nga gis.
Waaw.
Mais 2 ak 3 yi bari na de.
Non, 2-0 lay doon. Da leen di bàcc bàccal.
Ayca, mi ngi noonu kon.
Zéro ziar gars.
Mais sama coob bi pour la la ci biti?
Kat boy dañoo xiif, xam moo tegee ci biir ñëpp di la seen mooy loolu.
Dëgg la.
Ak xet bi ak la tamit quoi.
Mais gars yi ne duñ dugal li nga xamante ne moom mooy naan, noo ko gisee?
Non, loolu moom du yoon moom, gars yi ñoo ngi mar si biir. Il faut ñu naan pour gën a mën a yëngal, yaa ma gën a xam gis sama mbiib.
Mais nan la yow wala mbiib ngay indi?
Mbiib laa ni.
Indi woo seet.
Moo ci biir, moo ci biir.
Mi ci biir ah.
Waaw, naa ma waxee gars yi dañuy gis secret bi.
Ayca, mi ngi Ayca, mi ngi noonu.
Baa ma denc ko, baa ma denc ko.
Maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar bu baax.
Ñu gis nga yaa ngi commencé daaj de, commencé lekk.
Waaw, dama ko bëgg a dugal ci biir, mais nee nañ du dugg.
Waaw.
Mais ma lekk ko.
Moo tax nga bëgg ko profité lekk ko.
Bëgg ko profité lekk.
Mais nan nga looy wax ci loolu?
Mais war nañoo mën a bàyyi mu lekk dugg quoi. Parce que supporté wuñ, dañoo ñëw pour supporter rek. Mais ku fi nekk fii ba 17 heures lekk aussi tamit day xaw a métti.
Waaw, dina xaw a métti quoi.
Dina xaw a doy waar quoi.
Lekkoo naanu parce que dafay xaw a tar, ngeen indaale seen lekk, xam nga. Te gis nañ ni yàgg ngeen fi.
Xamee wuñ ko woon noonu, mais buñ ko xamee woon noonu duñ ko indaale quoi.
Mi ngi noonu.
Dañuy coob suñu gàll.
Mais score bi tey ñaata la?
Score bi, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Ndam la Ndam laa gën a gis quoi.
Yàlla baax na nga ko wékk. Yàlla ba ne.
Ça va.
Dafa mel na nga xaw a énervé parce que lekk du dugg, ndox du dugg.
Waaw, dañu ñëw fi depuis si 9 heures.
Depuis 9 heures nga yaa ngi.
Waaw.
Mais gars yi léegi lan ngay gis, lan ngay wax ci loolu?
Ah, loolu moom dañ si war a wax bu baax. Parce que équipe bi moo ñu tax, moo tax ñu ñëw seetaan si ko, comme loolu dañ si war a wax.
Yow daal lekk gi daal ngay bañ a sànni.
Non, pas ça sax. No Sénégal jaral nañu lépp loolu. Buñ ko mënee teg dañ ko fi teg, bàyyi ko fi.
Acca, ñu ngi lay kontaanee.
Waaw, merci.
Merci.
Sant ziar bu wér wér.
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais sama waay, lan ngay dundee rang bu métti bi, tartar beeg te gars yi ba pare ne duñu lekk?
Ngir Sénégal rek, bu supporter gaynde yi góol, waaw, xam nga rek pour am ndam quoi. Waaw, lépp pour nekk si ginnaaw gaynde yi.
Mais sa score ñaata la?
Score 2-0, 2-0, 2-0 rek baax na.
Mais ba léegi 2 ak 3 yi bari na sama bopp de.
Non, 2-0, 2-0 la ñu door, gars yi ñoo la man gayen.
Yow loolu ngay gis.
Waaw, billaay wallaay.
Kon daal jàpp nañu Sénégal qualifié na mooy Qatar.
Première mi-temps la ñuy taxale ko ñoom 2-0 ñu dal seen kaw.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf te.
Ba mu tàng.
Ngeen war a tàngal.
Ba mu tàng jër.
Mais yow yaa ngi ci rang bi.
Waaw.
Depuis kañ, foo jógee?
Man maa ngi jógee ba Cambérène.
Cambérène.
Waaw.
Mais an sa lekk ak sa laser, yow yoroo laser?
Non, laser baa ngi ci saag bi.
Mu ngi si saag bi.
Waaw.
Ayca, jaajëf.
Ak pistol.
Doo dugg si stade bi 8 heures ba 20 heures doo lekk doo naan, mënul nekk.
Dëgg la.
Ku andi sa ndox ñu ne la teg ko si biti, c'est inhumain quoi, c'est pas normal ça.
Vraiment doy na waar.
Oui, lii dafa ëpp.
Dafa ëpp vraiment.
Organisation et puis c'est nul. Mënoo def 2 heures de temps si rang pour dugg si stade.
Dëgg la.
Amul fenn si àdduna bi.
Vraiment. Waaw, lii di dugg.
Waaw, mais xam nga du yoon.
Waaw.
Depuis suba ba léegi ñu ngi fi. Xam nga pour équipe supporter équipe bi, mais lii du garaaw quoi.
Mais banaa ne pomme, xoolal li nga ndugg nii yëpp, après Boo paree tu le jettes dans la poubelle.
Waaw, mais amul problème. Équipe bi jaral na ma ko.
Waaw, mais mi ngi noonu.
Amul.
Sant, maa ngi lay ziar bu wér yow.
Mais son nan ngay dundee li nga xamante ne lekk du dugg, dara dugg?
Sonn, maa ngi ni bokk lépp. Teguñu ko fenn. Parce que mënuñu fi jógee 9 heures lañ jógee suñu kër, ñoo ngi soog a dugg. Ndekki bu baax defoo ko, añoo waroo ba 17 heures, c'est compliqué, métti na trop.
Dëgg la.
Nañu xool lu ñuy def parce que lii c'est pas normal.
Yéen daal yéen a ngi koy ñaawlu bu baax a baax.
Raf, ah non, raf du question que duñ ko ñaawlu. Peut-être seen lieu de travail la. Waaye nañ xool lan la ñuy def, wax du ma ko ñaawlu moom franchement, parce que ku nekk sa liggéey ci nga nekk tamit.
Dëgg la.
Du ma ko Merci beaucoup.
Vraiment ñu ngi lay kontaanee bu baax. Soxna si, naka mu?
Maa ngi fi.
Maa ngi si jàmm.
Ça va.
Nan ngay dundee li nga xamante ne moom mooy métti stade bi?
Neex rek, neex. Non, métti bi garaawul ndax kii bi moo ko jar, équipe bi moo ko jar. Waa Égypte dañ leen war ne ñun tamit on est une nation unie derrière nos lions, waaw.
Vraiment.
Waaw.
Sa score ñaata la tey? Ñaata nga joxe score?
Dañu 3-0 rek garaaw, 3-0 garaaw.
Mais 3 yi bari na de, pourquoi 3?
Non, dañu parce que tey le peuple est là. Wax dañuy yokk jom affaire yi.
Mais léegi nan nga gisee li nga xamante ne lekk du dugg, dara du dugg?
Ah, loolu moom métti na parce que nit ñi dañoo sonn suba ba tey ñoo ngi fi jënd suñuy ndox, jënd suñuy boisson, ñu ne ñu du dugg te nit ñi di ko jaay si biir, c'est pas normal, loolu moom d'accord ma.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci.
Kontaan nañu. Soxna, ça va?
Ça va bien.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Dafa mel ni rang bi dafa métti de.
Rang bi dafa métti kay.
Depuis quand yaa ngi fi?
Depuis sànq ba léegi.
Foo jugee?
Patte d'Oie.
Patte d'Oie.
Waaw.
Donc nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy tey stade bi ni mu méttee ak tàngaay bi?
Stade bi suñu lion yee ko jar rek, ñëw soutenir leen, jàppale leen, ñu jël ndam li dem coupe du monde.
Léegi lan nga gisee li nga xamante ne lekk du dugg, dara dugg, ba pare gars yi di ko métti lu?
Ah, métti rek, métti rek. Waaw.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal. Soxna si, naka moom?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm baax?
Maa ngi fi.
Dafa mel ni rang bi dafa métti de.
Torop sax.
Ah. Mais dafa mel ni lions yi ñoo ko jar. Sa score ñaata la tey? Ñaata la gars yi di dóor?
3-1.
3. Mais pourquoi 3 3 3?
Parce que moom lañ xam rek, 3-1 lay doon.
Yow daal 3 nga gis.
3 laa.
Ok, ñu ngi lay kontaanee bu baax. Merci vraiment.
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm baax. Yow dafa mel na nga sonn de. Xanaa da ngaa xiif?
Déedéet.
Ah?
Déedéet.
Xiifoo?
Non, non.
Léegi yow sa score ñaata la? Score bi ñaata la?
Score
Te Sénégal ñaata lay dóor?
Tey 4.
4. Gars yi di wax 3, ñi wax 2, ñi nga wax 4.
4-0.
Yow nga ne lan yow?
4-1.
Yow dafa mel ni da nga xër de.
Waaw.
Ah.
10-1.
Gis ah, mais yow nan nga gisee li nga xamante ne lekk yi ak yooyu noonu gars yi di.
C'est lii moom c'est un peu difficile quoi, mooy loolu noonu. Mais nag quand même match bee ko jaar, en plus ak sécurité bi mooy yooyu, dañu bañ stade bi tilim ak yooyu noonu.
Ah, yow ànd nga ci daal?
Ànd naa ci, waaw.
Ànd nga ci bu baax.
Parce que day tilimal stade bi moo tax quoi.
Ok, yow foo jógee?
Man Zac Mbao laa jógee.
Waa Zac Mbao.
Waaw.
Mais daa mel ni tey match bi waa Zac Mbao ñoo ko moom, waa Guédiawaye.
Ñoo ko moom. Seen ma sonnee.
Kon tey rubé la. Mais ani sa laser?
Mais jay aar laay sant fi mu ne nii, wuu, je suis fatiguée, waaw.
Ayca, mi ngi noonu.
Na ñaan de 4-0, 4-0 sax nag laa.
Ayca, mi ngi noonu, tout à l'heure. Nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Maa ngi sant bu baax.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Nan ngay dundee tàngaay bi ak métitu bi?
Xanaa mbégte rek parce que lions yi noo ko jar.
Ñoo ko jar.
Waaw.
Mais lan nga gisee li nga xamante ne lekk du dugg, dara du dugg?
Ah, c'est normal parce que dañuy bañ stade bi tilim rek.
Dëgg la.
Xam naa loolu moo tax.
Yow lan mooy sa score yow?
Man football.
Waaw, ça veut dire que score bi ñaata lay doon tey?
Tey 3-0.
3, mais 3 yi bari na de, sànq ba léegi 3 3 lay dégg.
Non, 3 yi day baax parce que duñ bëgg a fayu moo tax.
Ah, yow loolu nga wax. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, merci.
D'accord, tout à l'heure. Waaw. Wala mën a jóg yéen.
Waaw, dañuy jàpp bu baax.
Ah, ça va, pour waa Burger bi jëlal ma kii. Ça va, yow xanaa da nga xiifoon?
Bu baax.
Mais lan moo tax nga yor sa lekk di ko lekk si rang bi nii?
Mbuur daa jógee sa waay.
Mbour. Yéen waa Mbour ngeen?
Waaw, Mbour lañ jóge.
Ah.
Waaw.
Waa Pikine, waa Mbour.
Waaw, waa Mbour.
Ah.
Dakar maa ko daal rek.
Abdoulaye Seck, Abdoulaye Seck. Abdoulaye Seck, Abdoulaye Seck.
Abdoulaye Seck.
Waaw, mais ndam rek, ndam rek.
Ndam rek, ah.
Ndam rek.
Score bi ñaata la?
Waaw, score bi waaw, bëgg nañ 3 rek baax na, 3.
3, ah yow?
3 rek nañ bëgg.
3, ayca, mi ngi noonu.
Waaw, ñu
2-0 rek ñu dem.
Hamburger bi nag yaa ngi profité de.
Damaa xiif, xam nga du dugg baay.
Mais lu tax lekk yi du dugg?
Ah, moom a jaaxal, loolu moom du yoon moom.
Mais loolu nan ngeen koy dundee?
Ah, loolu du yoon, dañoo war a bàyyi léegi ñu dugg, ñëpp nekk ci jàmm wala boog.
Ah.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal. Jaarama.
Ñu ngi delloo si.
Naka mu?
Sant Yàlla.
Lekk bi ci loxo bi nag.
Lekk bi, ah, nu ñuy def yenn saa yi da ngay xiif quoi.
Waaw, mais gars yi nañ lekk du dugg de.
Ah, mais tamit nañ ñu bàyyi rek ñu jàpp.
Bu yow li nga mën a sàq ma, bu yow nga sàq ma ko léegi.
Non, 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 mën ta nekk.
Ah.
Waaw, faa ma dugg ma supporté ba sonn, après ma dóor.
Mais lekk moo du dugg.
Ah, mais daa war a dugg de.
Waaw. Fii mi ngi neex de. Fii mi ngi neex de. Libaas. Libaas, lii mi ngi neex de. Lii mi ngi neex de. Vraiment. Ndeysaan, lii mi ngi neex de. Mi ngi neex. Mi ngi neex. Ayca.
Ça va bien.
Ayca, ça va. Jërëjëf jàmm. Bonjour. Ça va, alhamdulilah.
Ñu koy ni mu ñu xel le matin bu yendu fii ba 17 heures demuñu, amuñu lekk, amuñu naan, loolu erreur la. C'est que tamit ñu bañ di toujours dañu accès que ñun dañu agressif, dañu soxor, non.
Delloo ziar sama.
Baa nga am jàmm. Mais nooy dundee liggéey bi ak xat-xat bi?
Waaw, gis nga de, sénégalais yi duñ déglu nag, loolooy problème bi.
Dëgg la.
Waaw. Suñu doon déglu tuuti rek mu neex quoi, parce que évolué nañ ak suñuy code QR, xam nga. Donc job bi gën na gaaw quoi. Mais gars yi nag ñoo dul déglu.
Ñoo dul déglu.
C'est ça le problème.
Mais kon daal yaa ngi dund xat koor beeg tàng-tàng.
Waaw, gis nga de, gis nga de, 6 heures du matin ba tey ñooy taxaw.
Mais loolu métti na.
Waaw.
Mais pourquoi pas gars yi duñu dugal li nga xamante ne moom mooy lekk gi ak naan gi, lu tax ñu koy yemale fii?
Bon, loolu nag xam naa pour sécurité yi la doon quoi, sécurité yi ñooy gën a xam si wàllu domaine boobu noonu. Ñun on est des spécialistes de ticket quoi.
Ok.
Ticket yi la ñu mën a xam ay jànk gàllankoor yeeg yooyu noonu quoi, moo tax.
Ok.
Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal baax.
Jaajëf.
Yàlla.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.